Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw tawfeex rek lañ ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu, waaye nag dañ ko bale xaas xaas ngeen am. Waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Mbokk yi, tey la sunu jotaay bu mujj ci xasida ak Madal Xabiiru. Noo ngi daane woon ci yan xoo sukóori ila sakóori ala sakóori sarfi sanaa'i ila taqi laysi saqiyi baabi ruqi yan xoo nidaa i. Mu ngi doon sant borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy ki ko saxalal ak jegeem fa suufam, te amul benn tumuranke wala coonoog yaram boo xam ne dal na ko ci tukki ba. Mu mel ni cant yooyu nag ñu bari dañoo xamul kan la ko doon jox. Mu ne yan xoo dana jublu sukóor yi samay cant ila sukóor yi jëmee ko ci Yàlla muy santaakoon bi, waaye Yàlla na nekk ci kii nga xam ne mooy santaakoon bi, Yàlla na nekk ci moom te muy yonent bi. Sarfi sana i ndam bi tagg wi Yàlla na nekk ci kii nga xam ne mooy santaakoon bi. Ila taq yi ndam bi tagg wi Yàlla na jëm ci kii nga xam ne mooy aji ragal Yàlla ji te muy yonent bi. Lay ci sëq yi mooy gayndek aji texee di, baa bi ruq yi mooy buntub aji yéeg jëm ci Yàlla. Yan xoo dana jublu ko nii daa i sama woote bii nga xam ne kon la ma leen waxoon rek ci njëlbeen bu mujj ba, bu ngeen ko xamut ma ne leen Sëñ Tuubaa yonent bi lay wax. Kon bu ko defee tey ñu war a yeggali xasida gi, ñu war a dalee ci lam yanhu qalbi daayan li qalbi aw daahi salbi aw daahi daa i. Sëñ Tuubaa ne na lam yanhu mostu jublu mukk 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 qalbi sama xol daayan koo xam ne aji woote la li qalbi ñeel ak neen, koo xam ne ci neen rek lay nekk. Nee na sama xol kooku mosut koo jublu. Sama xol mostu jublu ba tey aw daahin salbi luy sabab ak rinki ngëm, loo xam ne day sabab ak rinki ngëm Yàlla, aw daahin daa i wala luy sabab ak jàngoro, lii yëpp ci xol lay nekk. Mu ne sama xol nag lii bu ko waxee lépp day sant Yàlla mi nga xam ne moo ko ci musal ba nga xam ne xolam mostu jublu koo xam ne day wootee ci ay nëx-nëx, loo xam ne ak neen la. Alxal bi rek mooy neen, koo xam ne fu mu toll ci neen, du tudd Yàlla, du màggal Yàlla, du sàbbal Yàlla, du jaamu Yàlla, lépp lépp lu Yàlla santaane du ci def dara, ci tere Yàlla rek lay nekk. Nee na ko koy sama xol mosul koo jublu. Waaye loo xam ne day sabab ak rinki ngëm, ndax Yàlla dana la booleeg say noon, jël ay noon xittal ko sa kaw, ñi di la fitnaal di la fitnaal. Loolu daloon na ña nga xam ne noo jamonoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji demee ne Xamaar ibnu Yaasir ba alquran wàcc, daan nañ leen bëggal ci jël benn lislaam, jël ay xeer di ko teg seen dënn yi, di leen dóor dóor yu métti ci naaju tàng wi. Ba alquran wàcc, benn bi ku ñuy wax Xamaar sax def nañ ko na ko weddil Yàlla, ba nga xamee ne dóor nañ ko lu ne def nañ ko tar na lool, mu dal di weddi Yàlla ci làmmiñam, waaye nag weddul Yàlla ca xolam. Alquran ne man kafara billahi min ba'di imaani yi, képp ku weddi Yàlla gannaaw ba mu gëmee, kooku de mbugal ñeel na ko de. Waaye nag mu ne ilaa manu ukriha, lu mooy koo xam ne dañ koo forcé, waaye wa qalbuhu booba xolam ba bañ koy forcé ci mu weddi Yàlla, mut may nun aji dalla bil imaan ci gëm Yàlla. Kon koo xam ne ab jullit la, ay yéeféer bëgg laa weddiloo Yàlla, buñ demee ba métti nga xam ne leen rek mën a def génn ca, mooy wax ci sa làmmiñ ne wedd naa Yàlla. Kon bu la neexee, waaye doo ko fas sa xol. Alxuraan nee na boo ko fasee sa xol rek mbugal mu rëy dal na sa kaw, waaye bu fekkee da nga wax sa làmmiñ rek ngir fitnaal gi rek, kon kooku kenn du lu ci jàppee de. Moo tax Sëñ Tuubaa ne lam yan fu mostu jublu xal bi sama xol daa ngeen koo xam ne aji woote li xal bi ñeel ak neen, koo xam ne ci xeeti nëx-nëx rek lay nekk, lu Yàlla bañ rek, lu sariya bañ rek ci lay nekk, sama xol mosut koo jublu. Aw daañe sal bi wala loo xam ne day sabab ak rinki ngëm, loo xam ne ku ca nekk Yàlla rinki sa ngëm, ndax Yàlla ngëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne mbubu la ak tubooy, Yàlla moo koy jox ku ko sopp. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ci bakkaar yu mag yi nuuru ca képp waxtu wa nga koy def, Yàlla rinki na ngëm nga. Moo tax kon képp koo xam ne yaa ngi nekk, moo tax Sëñ Tuubaa bu fekkoon ne ba mu nekk ci biir noon yi dafa nekk ci seen bëgg-bëgg, Yàlla day rënki ngëm gi nga xam ne moo ko joxoon, ndax ngëm moom mbubu la rek, Yàlla da koy able. Képp koo xam ne nangoo koo sol rek, Yàlla riñ ko ci yow. Moo tax mu ne mostu jublu sama xol koo xam ne dafay woote ñeel ak neen, wala luy sabab ak rinkeeku ngëm Yàlla, wala luy sabab jàngoro xol. Luy sabab jàngoro xol mooy lan? Mooy xol boo xam ne biddaxa da caa nekk, te nañ ko jàngaloon max max tara xal ba biddeen dim ni hoo daa u, te wax na ne képp koo xam ne xolam daa u mu ngi ci, mu ngi ay feebar ak i jàngoro, ay biddaa yëpp nekk ca.
Kooku yonent bi salaay salaam rek moo ko mën a leeral rek ci leeram googee nga xam ne nooran nastadi ubbihi mahmahtara xalba bi den dim ni wa daaw. Kon yonent bi rek moo ko mën a leeral, bëgg yonent bi salaay salaam ak topp sunam. Mu ne kookee ma leen di wax ne nag mooy aji ragal Yàlla ji, mooy gaynde ak aji texee di, mooy buntu aji yéeg jëm ci Yàlla, nga xam ne sama woote bi yépp moom laa ci jublu te mooy yonent bi. Mu mel ne day waxanteeg moom, commencé na di ko tagg. Mu ne xayral ibaadi, yow yaay ki ngën ci jaam ñi, jaam ñëpp yonent baa ci gën, tagg foofu la yem. Ne baadi baadi aji leer la ma nañ sakku ko sa jiitu, jiitu gu nga jiitu man Sëñ Tuubaa aw ma ci sikk, dama koo xam waaye yow ma ca xam nga nangul la ko yow rasulullahi. Xayral xibaar, yow ngën ci jaam ñi, allahu akbar. Baadi man Sëriñ Tuubaa aji leer la ma naññi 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 sakku ka sa jiitu, jiitu gu nga jiitu mboolem bindee fi, kooku ma awma ci sikk. Aji leer la naññi itam jiitu gu nga jiitu minal mabaadi bépp aji feeñ li sixti daa ñeel koo xam ne boroom a xencu la sa yoonu sunna wi. Kuy xencu ku ne, képp ko feeñ, képp ko Yàlla feeñal ci kaw suuf te muy xencu sa yoonu sunna yow rasulullahi, kookee du am sikk sakk ci sa jiitu. Ndax dem na sax ba ne xataa dara xataa dara sabquhu xumrun wa man xalima. Nee na rasulullahi xaw ma kan, waaye dof yi sax xam nañ jiitoom ak ñi xam ñëpp. Kon boobu sax moo gën a yéew moom. Moo tax mu ne ko yow yaay ki ngën ci jaam ñi, awma sikk ne yaay ki jiitu ci ñëpp itam. Waaw, waaye minal mabadi bépp aji feeñ yaa umu tukli yaa goog doo ko jàngale, baa di la ko xëcc doo ko jàngale. Minal mabadi bépp aji feeñ itam leer na sa, leer na ko naññi sa jiitu li ci daay ñeel ko xam ne borom moo roy la sa yoone. Kon kuy roy sunu si yonent bi xam nga ni yonent baa jiitu. Mu commencé di ko tagg ba tey naan ko lakka tuhuuru min kal muhuuru lakka suur yomal xafaay yomal xafaay, te baat yëpp da koy jam. Sëñ Tuubaa moo xam yonent bi salaay salaam ndax lu mu wax. Mu commencé di ko tagg ba tey naan ko lakka tuhuuru min kal muhuuru lakka suur yomal xafaay yomal xafaay, te baat yëpp da koy jam. Sëñ Tuubaa moo xam yonent bi salaay salaam ndax lu mu wax. Xooloo mi wa arfaani bikkallahu qaadaha ilayya fa antal muntaxa wa samay son. Xam nga nee ne Yàllaa ma yebal xooloo mi sama xam-xam bi may bind ci téere yi, wa arfaani ak xamin woo xam ne kenn du ko bind ci téere. Nee na ñaari xam-xam yi la ma Yàlla jox. Nee na bikka qaadaha lahu ilayya, Yàllaa ma ko jox, moo ma ko womatal na ma kee mooy rasulullaay, boo bëggee ma kontaan dee ko taggee nii, dee ko taggee nii. Xam nga kooku bokkut ak kenn, koo xam ne Yàllaa ko ne kee mooy rasulullaay dee ko taggee nii, kooku bokkut ak kenn. Moo tax mu ne yow rasulullahi ma ne lakka ñeexal na la ak tuhuuru laab ga, maanaam laab genn képp la yow rasulullahi yaakaaraam ngoo. Rasulullahi dafa wàccale ak laab, rasulullahi dafa laab ci gépp jàngoro, dafa mucc ci gépp ayib. Rasulullah Yàllaa ko def noonu, ndax moom mooy exemple bi nga xam ne nit ñëpp ci moom la ñuy roy. Moo tax Yàlla laabalee ko noonu, dafa laab ci gépp gàkk ba ci xolam sax luy cëri seytaane ba mu doonee gune malaayika yi ñoo ko tër dindi ko. Kon moom laab kooku itam noonu la ko rafaatalee Sëñ Tubaa. Moo tax mu ne maddaliya tuxra bilaa injaase, Yàllaa ma dama wàccale ak laab man Sëñ Tubaa, yaa man xam maa ni andil xalaay, kooku du morom. Moo tax mu ne lakka ñeel na tuxuuru laab ak laab, laab ga nga xam ne da koo jam min ka bàyyi koo na ci yow rasulullahi, ci yow la ñuy jëndee mu bàyyi ko ci yow almuhuuru jamxu mahra, da koo jamxu ba tey almuhuuru canuk xuurul xay nii, xuurul xay nii ci aljana Yàlla digal ko di ko xadoo ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ñoo ko moom, te seen can du leneen lu dul topp Yàlla bi tawbatin wa bi islaamin ila malikin qad jaada bil Mustafa kansil bariyaati. Topp yonent bi rek moo koy maye, topp jël sa lépp jébal ko Yàlla, topp sunu si yonent bi. Sëñ Tuubaa ne loolu rek koy may, wax na ko ci Amar Suleymaana, dañuy ban jotaay bi di yàgg sax, waaye foofu moom dafa leeral sax ñoom nuñ mel ak lépp, nga xam ne duñ màggat, duñu dee fatabaar, yooyu yëpp du leen dal, luy jal luy dal luy gaar jigéen ñi. Mu ne ko nag la ka ñeel na la atuuru laab, laab ga genn rek la yow la min ka bàyyi ko ne ci yow, ci yow la ñuy jëndee almuhuuru canu xuurul ayni. Ku topp sunu si yonent bi doo ci am xuurul ayni yi la ñuy bëri bëri, kenn ku nekk te ka gën a ndawle kat 10,000 soxna ak ñaar lay am, ka ca gën a ndawle laa lay wax de ci ay soxna, te soxna yoo xam ne duñ xool samba boy ci mbedd mi. Xëy alquran nee na wa hendahum xaasiraatu tarfiinun, seen bët yi seen jëkkër rek la ñuy xool, ak la ñuy rëy rëy ay bët seen jëkkër rek la ñuy xool. Lakka ñeel na la assuhuuru feeñ ga, allahu akbar. Keñ mu ne yow mal xafaa yi ci bisub nëbbu ba. Yow xam nga loo gis mu feeñ lu ne nëbbu woon na. Rasulullahi dafa am ñaari wet, xaqiqatul ahmadiya ak xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul ahmadiya moo feeñoon ca xaalamul arwaa bi Yàlla dajale roo yëpp na leen kanaa nekkuma di seen borom, roo yëpp dañ na balaa rooxu rasulullahi moo njëkk a jox. Foofu Yàlla dafa feeñuloon jëmmam ji waaye da ko nëbbaat. Waaw, Kon moo tax borom xam-xam yëpp dañuy d'accord ne Yàlla bindatu dara, bind na, bind lam doon bind ba pare. Kullu yawmin huwa fii saxnin, maanaam loo gis mu feeñ rek, loo gisati ci aduna mu feeñ, bu mu la yëm, dañ koo nëbboon rek. Ah, fekkoon nañu bind ko ba yàgg, dañ koo nëbboon mu doog a feeñ. Moo tax ma ne innam ni abdallahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihu xaaliqu saman rafahani man fii rabbiha lawali abuda rasulullahi wali wali. Nee na ki ma yëkkati ba ma tiim ñëpp ci weeru gàmm mooy ki feeñal. Kon ni ko rasulullahi moom la njëkkoon a bind, mooy ki feeñal. Kon dafa doog a feeñ rek. Mu ngi mel ni yow mi nga xam da ngaa am sa wallis, jël yére bi nga gën a fonk def ko ci suuf, boo koy teggi nooy def? Ndax ba ci suuf ngay njëkk a teggi? Déedéet, da ngay teggi yëpp, da ngay teggi yëpp ba yegg foofu. Rasulullahi noonu la mel, moom la njëkk a bind, nëbbu ko xaqiqatul ahmadiya. Waaye nag bi yonent yi ñëwee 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 ba ñëpp jeex, comme ni ko woykat boo waxee saaxir ba ne wa in taaqara baxsan kon fa fam li jamel xalaaq. Bu fekkee dafa mujjee ñëw ci yonent yi kay ne kon na ngeen xam ne dafa ñëw rek ngir jël mbubu yu mu awle woon. Yonent yëpp moo leen abaloon seen mbubu yi, waaye dafa ñëw rek jikko yëpp moo ko moomoon, waaye dafa ñëw ngir jël ko rek. Kon Yàlla nag doog a feeñal xaqiqatul muhammadiya, xaqiqatul ahmadiya. Yonent bi bi mu ganeseegul jamono, boo déggee Iisaa waxoon nitam ñi ne maa ngi leen di béggale yéen samay nit ne am na yonent bi ñëw sama gannaaw, Ahmad lay tudd. Boobu fooba xaqiqatul ahmadiya la tuddoon. Bi mu ñëwee ci Màkka am day am bàyyi la tudd Muhammad. Ndax loolu mbuusam aadama gi moo ko laaj. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko lakka ñeelal ak tuuru ak laab min ka bàyyeekoo ne ci yow la ñuy jëndee almuhuuri canakuurul xay ni, te mooy topp sunna képp. Lakka ñeel na la asuuru feeñ ga yowmal xafaay ci bisab nëbbu ba. Waaw, moom dafa feeñoon bis ba ñëpp nëbboo, kooku mooy yonent bi salaay salaam. Nga xam ne Sëñ Tuubaa day taggee yonent bi noo xam ne kooku nu kawe lay nekk, yow mu koy xalam rek koy xam. Yaasal kataib li xayri taib li xayri taib min ka sifaa i. Xoolal nam koy taggaatee. Yaasal kataib, yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow de yaasal kataib boroom ak jàmmaarloo ngaak. Jàmmaarloo mooy xareek. Xam nga kataib jamxo la. Kataib mooy ab mbooloo, lu mel ni tey ñu ne xare Badar, boo dajalee yéeféer ñëpp ak jullit ñëpp, ka ca gën a jàmbaar kooku la ñuy tuddee kataib. Moo tax Seydina Aliyu jamonoom dañ ko doon woowee laysul kataib, gaynde xare yi, xare yëpp yëpp yëpp, ka ca gën a jàmbaar, ka ca gën a ràññeeku, kooku mooy Seydina Aliyu. Nga xam ne fooy xamee ne xare ba fee ka fa nekk la nit ñi da daanoo rek, ngay xamee ne fee Seydina Aliyu moo fa taxawee. Moo tax mu jamoo yonent bi wane ne xare yépp boo gisee ñi geñe la ko waral lépp jëm yonent bi salaay salaam la. Moo tax mu jamoo ko, mu mel ni yonent bi dafa taxaw taxawaayu mbooloo, xare yépp moo ko taxawee. Moo tax mu ne yaasal kataib, yow boroom ak jàmmaarloo fii nag noonu nga ko firee, yow mi boroom ak xareek li xayri taib ñeel koo xam ne du aji tuub, maanaam koo xam ne ndax Yàlla da koo yebaloon ngir lan? Koo xam ne dafa bañ a tuub dugg ci lislaam ba noppi ne lislaam du fi taxawee, yonent bi jihaata moom xareek moom, yonent bi jihaata moom xareek moom. Xam nga lu waral xare? Bu fekkoon ne yéefiir ñi gëmuñu Yàlla waaye mandu nañ, duñ yàqal yonent bi, duñ ko indil problème, duñ ko defal dara, konoon yonent bi du xareek ñoom. Waaye boo gisee loolu, xare bi lu ko waral mooy dañoo weddi yonent bi, gëmuñ ko ba noppi na ko li ngay woote du fi yëkkati ko. Moo tax ne ci njëlbéenu lislaam yéeféer ñi ci boppam ñu demee ne Abu Jahlin, Abu Lahab daan nañ dox sax di tëfli saaba yi, waaye booba saaba yi sañu ñoo fayu, ndax booba wàcceeguñ laay juy firndeel ne war nañu xeex ak ñoom, te booba ñu ngi ci biir Makka. Waaw, loolu fu ne moo waral dañoo tuubu dugg ci diine ji, waaye ba noppi na ko li ngay woote nii kat du fi taxawee. Loolu rek moo waral xare. Waaye bu fekkoon ne dañoo weddi Yàlla mandu, koo noon xare du am. Moo tax mu ne yaasal kataib borom ak jàmmaarloo nga ak yonent bi li xayri taib ñeel koo xam ne du aji tuub, ku du tuub rek ba noppi ne l'islam dafa yëkkati ko, kooku da yaay jàmmaarloo xare ko, xareek moom ba not ko, ba rey ko. Te gis nga yonent bi salaay salaam fa tabaarakallaa jamono. Waaye min ka bàyyi ko na ci yow rasulullahi sifa yi samak saafara man Sëñ Tuubaa li xayri taib ñeel ngën ci aji tuub. Xam nga taxoon na ko yow yaay kii jàmmaarloo koo xam ne du aji tuub, xareek moom di jihaar ak moom ba not ko. Ndax yonent bi salaay salaam jihaar moo ko taxoon a jóg, te jihaar na ba not yéeféet ñi ba lislaam taxaw. Mu ne ko nag ndax Sëñ Tuubaa copie ak rasulullahi la, rasulullahi da ko copia, maanaam ni nga xamee ne yonent bi salaay salaam sa jamonoom boo na ko jàkk, bu fekkee Yàlla namm na ci yow ak gindeeku, boo ko gisee rek ci ngay tuub dugg ci lislaam. Amul sikk. Am na ñoo xam ne xaaruñ sax yonent bi di jihaar ak ñoom, dañoo gis yonent bi rek gëm ko. Yàlla ko joxoon saafara soosu nag. Léegi comme Sëñ Tuubaa copie ay rasulullahi la, moom it sunu borom def na ci moom loo xam ne ku ko gis te nam ma gindeeku, boo ko gisee rek da nga jub ak koo mën a doon. Moo tax gis nga mag ñi biñ na jàkk Sëñ Tuubaa lañ xam ne Sëñ Tuubaa moo yor mbir yépp. Moo tax kon képp ko nam ma tuub, boo gisee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du jihaar ak yow, déedéet.
Boo koy gis rek tuub nga dugg ci lislaam. Moo tax ma ne yow Rasulullah, min ka bàyyi ko na ci yow dikk ci man Sëñ Tuubaa, sifa i sama saafara. Loo xam ne maa koy saafara li xayri taib ñeel gën ci aji tuub. Nga xam ne ki nam ma tuub dëgg, kookee bu ne ma jàkk man Sëñ Tuubaa wala mu dégg ma sax, kookee saafaraam yépp dana ko am. Ku demee ne Omar Ibnu Xataab, tabaarikalla, gis nga ñaan ak yonent bi gannaaw Yàlla moo ko dugal ci lislaam. Mu ne ko lakka ñeel na la, mooy jëm na ci yow rek yow Rasulullah yi, xuruuf yi sama xaraf yi. Xaraf mooy lan? Mooy nu ko tàmbalee ci maddal xabiiru miim nga daal gi xaraf yi ba fii mu toll. Mu ne ko lakk jëm na ci yow xuruuf yi sama xaraf yi, waaye min ka tukkee koo na ci yow, bàyyi koo na ci yow suruuf yi samay ndab, mooy duyal nga ko, duyal nga ma ko ba mu fees. Loolu bu koy wax cant ak min baabin taxadusu bi nixmatilaay la, mooy la ma waxoon ci muqaddamaatu bu foofu la koy firee. Suruuf yi maxan dana ko yow yonente bi samay ndab yëpp yëpp mboolem seen suruuf yi maxan wajjaxtuhaa jëmale woon naa ko ci yow xablu ci lu jiitu sama ndab yëpp li na bi ñeel yonente bi salaay salaam. Waaye wa kullan bi ma faqal munasara saara yat asu, ndab yëpp mujj na leen duy leen ba ñu fees tepp tepp tepp. Waaw, kasawta kama atamta salxoor yi jaayaan wa min kablihi xalasta yaa xayra man faka. Kon ndabam yooyu lay wax yi nga xam ne da koo taataanoon yonent bi, yonent bi duyal na ko ba mu fees. Loolu cant rek la ci jublu. Moo tax mu ne lakk jëm na ci yow rasulaay xuróof yi sama xaraf yi, min ka tukkee koo na ci yow suróof yi samay ndab, mooy sama bagaan yépp duy nga leen bañ fees tepp. Jëm na ci yow sama xaraf yi maxal wuruuf yi ànd ko sama këyit yi. Këyit yi mooy li muy bindee, maanaam jëm na ci mooy waraqa rek. Waraqa bu ñu ko waxee mooy këyit yi nga xam ne moom lay bindee. Mu ne ko jëm na ci yow sama xaraf yi, waaye bàyyikoo na ci yow ba ma jëmalee sama xaraf yi ci yow, bàyyikoo na ci yow nga duyal ma sama ndab ba ñu fees dell. Waaye nag maxal wuruuf yi jëm na ci yow sama xaraf yi, maxal wuruuf yi ànd koog sama këyit yi, yaasal luhaa yow mi borom may, te yow yoway Rasulullah, yoway borom may. Mu ne ko jëm na ci yow sama xaraf yi ànd koog sama këyit yi, yow mi nga xam ne yaay borom may, waaye bàyyikoo na ci yow nga duyal ma sama ndab bañ fees dell. Nga xam ne kon xasida gi booy xool jëmmi woy foofu lañ yem. Sëriñ Tuubaa xasida gi xasida gu yéeme la, ni mu tàmbalee ba ni mu koy tëjee. Xam nga bi mu ne ma dal xabiiru liwal kabiiru maa laa yëbooru mi ne lu hay, Yàlla muy aji dëñ kumba ji tàllal na ma, Yàlla muy aji dëñ kumba ji tey aji màgg mooy tàllal na ma, jox na ma maa laa yëbooru loo xam ne du jeex mukk. Waaw, maa laa yëbooru jox na ma loo xam ne du alaku mukk. Léegi maa laa yëbooru googu mën nga cee déggee ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi duñu alaku, xéewali ko Yàlla jox du alaku. Lépp loo xam ne boo ko tuddee tudd Sëriñ Tuubaa mu ngi ci bit maa laa yëbooru. Ndax booy xool ñaari maa la appali gi ci xasida gi, fee la waxoon lisaan sukri maa laa yërimu ba xadat ci waay ci Yàlla, maa ngi sàkku ci Yàlla huwal karimu bii aro, maa ngi sàkku ci Yàlla loo xam ne bu ñëwee maa laa yërimu du dañ mukk ba xadat ci waay gannaaw ba ma ko làqee. Waaye fii mu dellu ko firil nag naan la madal xabiiru liwal kabiru maa laa yëbooru mi ne lu hay. Kon mel na ne xasida gee gii moo ko firi. Yàlla mi aji dañ ko mujj tey aji màgg ji tàllal na ma, jox na ma loo xam ne maa laa yëbbooru loo xam ne du alaku mukk. Kon nga dégg ci ne taalibe Sëñ Tuubaa du alko mi ne lu hay, te lépp ay may la, te taalibe Sëñ Tuubaa ci may Sëñ Tuubaa ci lañ bokk. Ndax booy xool maa laa yëbbooru dafa def rapport benn laay ci laay alquran yi, mooy fu suñu borom di wax ne wal hamalu saalihu yarfahu wala si ne yamkuroona sayyi'aati, ñi nga xam ne danañu pexe pexe mu ñaaw, ulaika lahum azaabun shadiidun, gaa yooyu de ñeel na leen buggal mu métti mu taratar. Waaw, wa makru ulaika, te pexem gaa yooyu huwa moom Yàlla yëpp buuru aji xalak la ko. Waaye xoolal fu ne ñu doon pexal yonent bi ca Daaru Nadwa, ñoom ñëpp Yàlla xëy na alak leen, kenn ku nekk sa dee gi dafa ñaaw, Yàlla alak na leen. Sëñ Tuubaa ne Yàlla jox na ma loo xam ne maa laa yëbbooru. Xam nga ñee moom ba ñuy pexal yonent bi ca Daaru Nadwa ngeen bëgg ko rey, Yàlla digal Jibril na ko demal nga ko mu gàddaay. Sëñ Tuubaa nee na maa laa yëbbooru, Yàlla jox na ma loo xam ne du alaku mukk. Nga dégg ci ne taalibe ci lañ bokk, xéewal yi lépp la Sëñ Tuubaa dara dara du ci alaku, yu aminu kulli yawm fi sor yun fox. Waaye léegi nag bi mu tàmbalee moom jëmmi sëriñ bi dafa julli woon rek ci jëmmi yonent bi, waaye indi gutoon waa këram, ndax du mos a fàtte waa këram. Moo tax gis nga fii lay daanee xasida gi, mu ne bi mu tàmbalee xasida xam nga def noonu wasallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Yow Yàlla bi mu tàmbalee bismillah maa na ko maa ngi lay ñaan nga dolli xewal ci ki nga xam ne mooy sunu sang, mooy sunu kilifa, mooy Muhammad. Léegi nag salaatu bi moo nekk nii, mu ne waxalaa ali na ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sahbi ak saabaam yëpp. Waaw, gannaaw ba nga ko sotta ci moom. Waaye nag moom sax moom jëmmi salaatu googu ma sàkku ci yow Yàlla, xannaa si mi na wëlli saale aji woy ji xaasihil xasidati gii xasida abadan, waaye nag ci luy sax ba faw daan na ko amiin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamina, yow mi nga xam ne yaay borom bi def. Allahu akbar. Mu ne salaatu yi ñëw ba ci waa këram ak sahabaam yëpp, waaye na ñëwaale ci man Seexul Xadiim mii nga xam ne maay ki wéy xasida gi. Dal na ko Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla, waaye salaatu bi luy sax ba faw la ba ëllëg yomal xiyaam, yow mi nga xam ne yaay borom bi dee fi. Mu ne ko subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, xamaa yasifoon walis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak yi ci aju, wasalaamun jàmm Xalal mursalina, Yàlla nekk ca mboolem ña ñu yónni ña. Walhamdu, melewu sax dàkk ta rafet, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamina, moom mi xam ne mooy borom bi defi. Mbokk yi nag, xasida Lisaanu Sukkur yi dafa mel ni am na tarjumaan, waaye man sama xasida gi amul tarjumaan. Moom min xayri magre alal ala i foofu rek la yem. Waaw, amul tarjumaan. Waaye dafa mel ni am na ñoo xam ne dañuy indi tarjumaan, mooy kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi mutawajjihun ila maxtira lahu an yatawajjaha ilayhi bilan sirafin anhu ila haksi. Loolu la ci bind. Boo gisee ñi koy leeralaale mooy léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ koy yor te mën na xam duñ xam la muy tekki. Loolu moo tax ñi koy leeralaale. Moo tax sëñ bi kon foofu dafa wax ne bi mu bindee Lisaan Sukri ba noppi dane kattaba, bind na, Allahu Yàlla, tabaaraka Yàlla mi nga xam ne barkeel na, wa taala ta kawe na, bind na moom jëm Yàlla ci boppam moo bind. Sëñ Tuubaa suñu borom da koy wax na ko bindal. Waaw, gars yi moom xam naa ne def naa lii, def naa lii ngay dégg, waaye bindal moom ku ko Sëñ Tuubaa rek nga koy dégg, bindal. Allahu akbar, Yàlla moo naan ko bindal. Ne an na kaatiba, ki nga xam ne mooy ki bind haasihil huruf yii xaraf, Yàlla moo ne ko waxal ne yow Sëriñ Tuubaa, ki bind yii xaraf mutawajjihun, aji jublu la, ilaa ma jëm ci la nga xam ne ixtiira tànnal nga ko, tànnalees nga ko yow Yàlla loxo ñeel ko. Waaw, te an yetawajjaha, aji jublu la, ilayhi jëm ci loolee, bi leen sirafin, ci lu dul muy wëlbatiku, xan wu di wëlis loolee nga tànnal ko, ilaa si jifaan jëm ci safaan ak la nga ko tànnal. Maanaam nee na Yàlla ci bopp moo bindi, ki bind xasida gi du mos a dëñ di tëqoog li ko Yàlla tànnal, du dem ci safaan ak la ko Yàlla tànnal, te mooy lu bon loo xam ne sariya da ko tere. Ki bind xasida gi daal fu mu toll ci kaw sariya rek lay taxaw, waaye nag du dem safa li nga xam ne mooy safaanu sariya. Moo tax mu ne anna kaatiba, Yàlla bind ne, Yàlla mi nga xam ne mooy ku barkeel ki te màgg ki moo bind ne anna kaatiba, naka aji bind ji, xaasil huruf ji xaraf. Boo demee ci lawul moom fos na da nga ko fekk, ndax wax Sëñ Tuubaa moom lépp ma ngi sa lawul moom fos. Ki bind yi xaraf mutawajjihun, aji jublu la, ilaa maa jëm ci la nga xam ne ixtiira tànn na ko moom Yàlla la ñeel ko, an yatawajaha, way jublu la, ilay jëm ci loolee, bi leen sirafin, ci lu muy wëlbatiku, xanhu di wëlis la nga xam ne moom la ko Yàlla dig la ko Yàlla digal, ilaa si jëm ci safaan ya. Kon bu ko defee xasida gi foofu la yem. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp ak tawfiq ak taysir. Mbokk yi, kon mu mel ni ñaari xasida yaa ngoog. Ñoo ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci yàq rek mu jégal nu ko, luñ ci xamul mu dool nu ko xamal. Di ñaan sunu borom defal ñu dégg ak topp, tawfiq ak taysir. Ki ngeen àndatoon ci firi mooy seen ndongal daara, seen mbokkam taalib Ibrahima Seck. Kàddu gaa ngi beekoo fii ci Touba Kaolack. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.